Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, démb ñu ngi woon ci gént ëmb. Tey nag ñu bëgg leen cee dolli ay tegtal yoo xam ne baax na xam ak ràññee ci ñaare li muy ëpp di ko junj ci gént ak yu mel noonu. Ñaare ku gént ëmb ñaare, moo xam yow la, feebar lay doon, moo xam keneen nga ko géntal mu ëmb, ba tey li ci gën a bari dana doon feebar ci moom. Bu fekkoon na dangay listixaar nag, lu mel ne sëy, nga gént jigéen ju ëmb, xamal ne dafa am feebar bu mu lay nëbbu. Tekkiwul ne dafa ëmb sax, waaye mën naa am feebar bu mu lay nëbbu wala naqar bu mu nekk dina ko nëbbu. Bu doon ci ku góor ki kasaalika noonu lay doon. Ku gént mbooloo mu bari sa kër, mbooloo mu ëmb mu bari sa kër, ñaare loolu mën naa nekk xewu naqar, ndajam naqar. Bu fekkee ku nekk barsax nag nga gént mu ëmb, loolu ñaare dina tekki jafe-jafe yum fay am, moo xam bor yum fi bàyyi, moo xam bàkkaar buñ koy tàpp ak xeet yu mel noonu. Bu defee yu mel noonu nag, boo ko géntalee ku nekk barsax, génnal ko sarax, defal ko fidaaw, dana ci am solo lool. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy faral di laaj: dama gént ëmbal nit, wala dama gént diw ëmbal nit. Yooyu yëpp day ñëw ci laaj yi lu bare bari. Loolu nag ak tooñ la. Gént ëmbal nit, loolu koy ko xam ne naqar lu mu am yaa ko ko teg, maanaam ko xam ne yow ci jëm bopp yaa ko tooñ daal. Waaw, loolu dana tekki loolu. Ba tey am na ci loo xam ne faru rab it da koy def, wala coro rab moom it yu mel noonu dana koy faral di ko def. Masalan, kuy faral di gént lu bari jigéen joo xam ne dalay feeñu naan doom ji ma ëmb sa jëkkër moo ko jur, yu mel noonu nag ñaare faru rab, maanaam coro rab moo koy def, ci ñu lay xamal ne kooko dafa am coro rab, sa jëkkër joojee. Wala yow mi nga xam ne yaay boroom kër soxna si, ngay gént lu bare bari sa soxna am ku muy tëddal, maanaam am ku muy am rapport sexuel ba ëmb. Waaw, loolu ñaare faru rabam moo la koy def, nga yaakaar ne day njaaloo wala nga am ci moom xel mu ñaaw. Yu mel noonu dalay tiital sax, wala bokk nga ko koy xoole, fekk boobu rab mooy faral di def yu mel noonu. Nga bàyyi ci sa xel tem faju. Yu mel noonu nag boo koy gént di sa soxna, benn ëmb dana ko jafe, wala boog ñaare bu ëmbee rek mu tuuru, maana mu avorté. Bu dee kuy ñaan aajo nag, gént ay jur yu ëmb, loolu wërsëg la. Ëmb nag bu fekkee ci ak jur la moom, mën naa nekk lu ci gën a bari lañu taamu, moo xam am xar la, rawatina muy nag. Loolu moom bu boobaa luñ taamu lay doon ci gént, rawatina nag bu dee nag. Waaw, moo tax bu fekkee kuy ñaan aajo la nga gént nag wu ëmb, loolu màndargam ijaaba la, màndargam atu naataange la, mooy jur gu ëmb. Bu dee kuy listixaar lu mel ne sëy, ñu ne la gàtt bi du ëmb, loolu xamal ne mën naa taxaw taxawaayu jigéen yoo xam ne ëmb da koy jafe, wala boog am doom da koy jafe bu dee ak jur. Ndax xam nga gént moom dañ lay junj ci alamu misaal, ci li nga xam ne moo la wër ci.
Sa environnement bi ngay dund, ñu la ciy jox ay misaal nag. Bu ko defee day mel ne lu ñuy wax métaphysique, almajaz. Bu ko defee nag yow yaa koy décortiquer. Kon mbokk yi, tegtal yi ma leen jox ci gént ëmb yu mata bàyyi xel la. Nga takk ne daal bu dee nit ñaari ëmb, li ci gën a bari ab coono lay doon, wala feebar wala naqar. Bu dee lu mel nu jur nag, moo xam na ngay ñaan wala ñu jox jur gu ëmb wala xeet yu deme noonu, moom ñaare lu ci ëpp lu ñu taamu lay doon. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.